Ginnaaw démb na leen ko waxee, ku ko dégg laal nga sa gémmiñ baa nga fatt say nopp. Ñu ci bari nag ñu doon andi jaawale diggante si ñaari Sëriñ Assane Mbacké yi, waaye ñoo ñuy xamal ne nag kenn kookee la ñu ko jàppee rek mooy wàllum oto ca brigade bu Ngor. Ca ngoon sax daal dinañ koy bàyyi mu ñibbi. Beneen Sëriñ Assane Mbacké bi dañ cee toftal xel koom, moom nag wàllum góor jigéen lañ koy tuddee. Ginnaaw sax nag victime yooyu le di Diouf am 16 at, ak kàddu ya nga xam ne dénk na ko enquêteurs yi, bokk na ci bay di Amady Sow, moom rek moo ko daal di sàkku ci ndimbalu Sëriñ Assane Mbacké Xelkom mi nga xam ne bés boobee moom moo téye woon ay tànkam. Bés boobee ba léegi nag mi ngi ci métit gu méttee métti. Timbo am 17 at, moom it nekk victime, nee na Sëriñ Assane Mbacké Xelkom moo ko rek ne ko na daal di séq ak O Diouf. Xaadim Samb mi ñuy woowee Dimboori tëdd na ak moom, ginnaaw sax mu daal di koy dikk ay dàll yu mu ko waroon a may. Xaadim Samb Dimboori di kenn ku ñu tudd ci wàllum góor jigéen googee, nee na nag sàkku gi nga xam ne sàkku na ko O Diouf ci ndigalu Sëriñ Assane Mbacké la ko defee. Ginnaaw sax moom ne ci xalaatam sëñ bi la koy gën a neex mooy ñaari góor di sëy, mu toog leen di xool. 5 ati kaso yi nga xam ne tëjoon nañu ko ci atum 2013, ginnaaw ba mu sàkku ab xale bu góor, beneen xale bu góor bu mu sàkkuwaat Diouf mi. Xaadim Samb nag ñu ngi ñuy wax ne sax ci atum 2021 it daatoon nañu ko woon teg loxo ginnaaw benn weeru kaso boo xam ne def nañ ko, te mbir mu mel noonee lañu ko doon toppee. Ibrahima Badiane, ñu koy woowee Maître L'Ouest L'Ouest ca Facebook, noonu duppee boppam, nekk it koo xam ne bokk na ci mbir mi. Moom it ba ñu ko laajee wax na ne séq na ak O Diouf, waaye foofule ca Yoof la ñu ko defee. Abdourahmane Lo duppee boppam.